Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu wutali cour d'appel bu Ndakaaru mi nga xamante ne daal dinay gàntal appelu kii di Madiambal Diagne ca coow la doxoon ca diggante mag Souleymane Teliko. Moom Madiambal Diagne nag, cour d'appel bu Ndakaaru daal dinay dëggal daan bi nga xamante ne rek daal dina ko koy daan, maanaam daal kii di Souleymane Teliko daal dinay amati ndam nag ci procès bu nga xamante ne rek dox na woon ci diggante mag Madiambal Diagne. Niki tey ci altine ji yemook 3 fan ci weeru mars ci atum 2025, foofa ca cour d'appel bu Ndakaaru daal dinay dëggal nag jugement bu ñu ñëkkoon a def ca tribunal ba, ginnaaw bu ñu déclaré ne journaliste bi dafa daal di coupable ci sos yi nga xamante ne moom lañ koy daal di topp. Verdict bi nag mel na ni dañ ko daal di rek maintenir, ndaxte nag niki tey jii daal di war nañ jox dëgg kii di Souleymane Teliko. Ci naka noonu moom Madiambal Diagne daal dinañu koy daan 3 weeri kaso yoo xamante ne da koy daal di tëdd, amaan ko lu toll ci 500 000 francs CFA. Moom patron groupe Avenir bu communication nag, ña ngay sàkk mu joxe 5 millions de francs CFA kii di Souleymane Teliko comme ndàmpaay. Moom journaliste bi nag, ginnaaw bu ñu ko jugé woon coupable nag ci ne moom dafa daal di dëggaloon ci ab émission que nekk fi nekk directeur général bu formation judiciaire nag dañ koy daal di tudd rek ci ab rapport boo xamante ne dafa daal di luubal mu tukkee ci Union européenne, ginnaaw bu ñu nag dafa daal di woon jot ay ndàmpaay ci cadre mission yi nga xamante ne doon nañ ko wéyal ca Chambre africaine extraordinaire ci mbirum kii di Habré, maanaam Hissène Habré. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru nag dafa daal di daanoon Madiambal Diagne ñi ki 17 juin 2021. Ci naka noonu nag nanguwul ko woon moom Madiambal Diagne mu waroon mu daal di woote nag lii di def appel. Appel bu nu mel nag ni ki tey jii dañ ko cee daal di gañawaat foofa ca tribunal bu Ndakaaru, ndaxte nag juge bi moom ci jëmmi boppam rek daal di gàntal demande bu mu defoon. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.